Mbokk déglukat yi, asalaamaaleykum, dal leen jàmm ci Sud FM seen rajo 98.5, kàddu gi di bàyyikoo ci Ndakaaru. Ñu dellu seeg yéen ci seen émission jano bi. Sant Yàlla buur bi subhaanahu wa taala bi mu ñu mayee ba ñu fekkee beneen numéro émission jano bi. Dimanche bi nag ñi ngi dalal Moundiaye Cissé. Ñi ko xam yépp xam ne moom moo njiite ONG bi ñu naan 3D. Ñu yëngatu bu baax a baax ci li nga xam ne si moom moo nekk wàllu développement, waaye itam lépp luy àq ak yelleefu doomu aadama yi, di yëngatu bu baax a baax ci fexe gouvernance bu sell am ak yeneen ak yeneen. Tey jii nag moom la ñu dalal ngir fas yéene waxtaan ak moom ci li nga xam ne si moo xew jamono ji ci réew mi. Buñ nee réew mi nag, li ci xew daanaka bàyyiwuñ benn côté, moo xam ci mbirum politique la, moo xam ci mbirum social la, moo xam ci mbirum économie, parce que bu ñu seetaatee liñ naan réew mi egg na fi ñu naan la croisée des chemins, maanaam dañu nekk ci célébé yoon boo xamee ne si ginnaaw yoon yi bari na, il faut ñu seet ban moo ci gën a jub, ban moo ci gën a baax pour ñun ñëpp ñu mën ci jaar. Moundiaye, maa ngi lay nuyu.
Maa lay nuyu soxna Awa Thiaw, di nuyu auditeur u Sud FM yëpp, di nuyu donc képp ku nekk ci réew mi ak bitim réew di déglu Sud FM.
Jërëjëf, ñu lay sant di la gërëm ci wuy si bi, parce que woote tam ñu wuy si la nekk na loo xamee ne si lu neex la. Moundiaye, jamono ji suñum réew daanaka ku nekk gis na ci fan yi weesu ci gannaaw ni mu yëngutoo woon ci mbirum politique, meloon ni cin wet gu nekk di bax, maanaam cin boo xamee ne si dañu xamb matt ma ba muy weñax, wet gu nekk daanaka di bax. Ci wàllu santé bi nit ñi di yëngatu, ci ñi nga xam ne ñoo nekk secteur primaire bi di yëngatu, ñi nga xamee si ñoo nekk ci wàllu bâtiment ak ñépp daal, maanaam fu nekk tey jii nit ñi dañ fa doon yëngatu. Ñu jekk ba si yàgg njiitum réew mi woote waxtaan, maanaam lancé benn appel au dialogue. Jamono ji mu koy def fekk na lu mat 10 weer wala lu ko yées sax moo ko dese ci mu yeggale ñaareelu mandat bi nga xamee ni si moom la nekk. Appel au dialogue boobu naka nga ko jàngate?
Jërëjëf Awa, maa ngi lay sant ci question bi. Voilà, loolu maa leen di jaale seen naataango bi fi jóge, Mame Less Camara, di ñaan Yàlla xaare ko àjjana.
Allahumma amiin.
Di rafetlu taxawaayam bi mu taxawee woon bi muy nekk journaliste ba bi mu fiy jógee. Mu nekkoon exemple boo xamante ne journaliste yëpp war nañ ci jëlee ay taataan ci ay xam-xam ak nekkuwaay taxawinu journaliste. Jàpp naa ne exemple woon, Sénégal ñàkk na donc journaliste bu mag.
Wallaay, royukaay la woon.
Waaw, royukaay la woon, formé na journaliste yu bëri.
Yu bëri.
Donc ñu ngi ñaan Yàlla yërëm ko, xaare ko àjjana.
Allahumma amiin. Moo ku mu fa fekk ak ku ko fa fekk.
Ak ku mu fa fekk, waaw. Xam ne alors sa question bi, dialogue, je crois que lu war la ci réew, lu war la ci démocratie. Boo gisee moo am assemblée nationale d'abord, mooy première lieu bi nga xam ne fa la dialogue wala amee. Dialogue ci démocratie lu war a permanent la, loo xam ne dafa war a nekk saa su nekk. Mais cadre dialogue dëgg moo doon assemblée nationale, ndaxte dañu nekk ci démocratie représentative, ba tax na ci assemblée la dialogue di war a am tàmbale. Maintenant dañ toll foo xamante ne ak ni ñuy falee suñu député yeex yooyu, dina am question yoo xam ne du assemblée rek moo ci mën a artu ba am ci solution. Day baax askan bi dugal ci baatam, askan bi dugal ci kàddoom. Dina toll foo xam ne tamit assemblée ku nekk boo xoolee da ngay dem ak sa intérêt bopp rek, ba tax na aussi dialogue fa yenn saa yi dafay tàng ba yey am ay xeex. Donc dina toll foo xam ne.
Day mel ni waxtaanu tëx daal.
Waaw, waxtaanu tëx. Dina toll foo xam ne ki nga xam ne dafay jiite réew woote dialogue ci turu réew mi, pas ci turu partem. Foofu la dialogue di neexee. Bu fekkee ne dañu convoqué dialogue en tant que chef d'État, si li dàq te gis nañu foofu la ko defee, ci discours la ko jëkk a waxee, ci discours bi muy def chaque 31 décembre ci la jëkk a woote dialogue. Donc jàpp naa ne woote dialogue moom ci démocratie kon lu baax la, lu war la, lu warul yéem kenn. Voilà, donc ñaan rek dialogue bi nekk loo xam ne dialogue bu sincère la, bu franc, ba nga xam ne li ciy juddoo dafay nekk lu amal njariñ askan wi, ndax ci dialogue la ñu ñoŋalee suñu démocratie boo xoolee. Parce que booy xool bu ñuy cité.
Nu mu tuddati, code consensuel lu Kéba Mbaye, mais dialogue lañ ko amee. Boobu dialogue nga xam ne Abdou Diouf moo woo Abdoulaye Wade, ñu waxtaan, teg commission, Kéba Mbaye jiite ko, ñu waxtaanee ay ponk. Ci dialogue boobu la ñu amee ci suñu code électoral lu bari dañ ci lu doon nëxësal ci élection. Ci la ñu amee bañ gàcc, isoloir amul woon. Bu njëkk dëgg naan ñëw booy voté, da nga fekk fa paawu PS yi ñoo fa daan nekk, nga rus leen. Boobu amul woon jël juróomi carte, juróomi bulletin dugg, doo xam ku ñu votal, amul woon secret du vote.
Da ngay ñëw jël benn bulletin.
Jël benn, boo ñëwee fekk sa délégué de quartier nekk président bureau de vote bi, mu ba nga am kersa bañ a jël bulletin PDS, jël bulletin PS, parce que président bureau de vote bi en général mooy chef de quartier lañ daan jël, wala ñoo xamante ne nii am nañ benn kersa ci ñoom. Donc problème mu secret du vote, isoloir ñëw, ñu exiger kuy jël
Da nga naan ñëw sa fekk ki toog sol tissu boo xamee ni day am couleur Parti bi.
couleur parti bi. Waaye alors yooyu yëpp, encre indélébile amul woon. Donc et yooyu yëpp ci dialogue lañ ko amee, ci code boobu nga xam ne mooy code consensuel. Mun naa ne tey mooy fondation wu suñu code électoral.
Mooy ndëgër laayu code électoral.
Dëgër laal bi ci wolof. Donc jàpp naa ne kon dialogue am na solo. Ba xoolee dialogue bi passé moo tax ñu dindi fi, dindi woon parrainage bi ci élection locale yi. Dialogue bi passé moo taxoon ñu dindi, moo taxoon ñu def élection des maires au suffrage universel direct. Li nga ci gis, xool nga opposition bi ci la gagné ay maires yu bari.
Bari.
Donc dialogue moom mënul bon.
Mënul bon ci réew.
Mënul bon. Dialogue ci réew moom, waxtaan réew, waxtaan mënu ci bon.
Mënu ci bon. D'accord, mënu ci bon, mais yenn saa yi contexte bi ñu koy defee nag dina tey xelu nit ñi. Parce que boo seetee tey jamono bi ñu koy def, pratiquement mën nañ ni li nekk ci kaso yi ci ñoo xamee ne si dañuy yëngutu ci wàllu politique te féete ci wetu kujje gi, seenub lim dafa jéggi dayoo. Xam naa nag yàgguma fi, mais defe naa ci histoire politique gu Sénégal li ñu gis diggante daaw ak ren ci ay arrestation wu opposant yoo xamee ne si yenn kàddu la ñuy wax ñu jàpp leen, te ci geneen wet gi ñu gis yenn saa yi ñuy wax lu ko raw fuuf te amuñu benn inquiétude, maanaam kenn waxu leen dara. Loolu aussi yéeme na ci, maanaam dóor nit ba pare woo ko ne ko kaa ñu waxtaan, mu ñëw daal di toog pour ngeen waxtaan. Ndax contexte boobu dina yombal wuy ji bi dans un premier temps ak waxtaan wi ci beneen temps?
Man jàpp naa ne looloo war a yokk tax sax wuyu bi. Contexte bi nga xamante ne xam nga bu fekkee ne lépp a ngi dox jaar yoon, foofu kay waxtaan jaru fa, parce que bu fekkee ne lépp jaar na yoon, lépp normal na, institution yi ngi dox normalement, justice bi ngi dox normalement, kenn amul suspicion ci code électoral bi, kenn amul suspicion ci dinaa bokk ci élection, loolu foofu waxtaan du fa jar. Boobu jar na yem assemblée. Mais justement parce que y a des problèmes ci justice bi ni muy doxee, y a des problèmes ci nu ñu jàppee ñenn ñi di tëjëx tijji, boo tax bu ñu wootee waxtaan dem nekk lu war a mën a am solo, wax teg ci table bi problème yooyu yëpp. Je crois que loolu war na yokk tax ñu dem. Maintenant ci ñuy jàpp di tëjëx di tëjji aussi, am na ci man képp koo xam ne jàpp naa ne da ngay doon manifester wala ngay wax mu jëm ci manifestation, yam ci manifestation, buñ la jàppee du dëgg du yoon, waroo sa place du kaso. Mais am na ci aussi ñoo xamante ne manifestation taxu leen woon jóg aussi. Am na si ñoo xam ne taal dëkk bi moo leen tax a jóg. Ñi ñuy jàpp ci ñu affaire cocktail molotov wax yooyu, ñoo xam ne dañuy fekk oto jàmbur manifester yàq ko, fekk kantinu jàmbur fekk ko yàq ko, loolu tam du dëgg du yoon. Xam nga dañu war a aussi équilibre dafa baax ci lépp ak mesure. Manifester, oui, nit ñi nañu manifester, parce que fii lu jar ñu manifester bari na. Ni ñuy saafante, ni ñuy saafante, nu mu tuddati, sa ni ñuy piétiner droit ñin ñeex yooyu.
Ñu koy saax saaxee.
Saax saaxee.
Ak yelleefu doomu aadama.
Ak yel waa jar na manifester. Mooy manifestation da nga koy teg ci yoon. Manifestation du fekk oto Awa Thiaw defu la waxu la nga lakk ko.
Manifestation du fekk kër Awa Thiaw def la waxu la nga lakk ko. Manifestation aussi du da ngay jël ay cocktail molotov, jël essence ak yooyu, fekk li ñëpp bokk muy kaaru Dakar Dem Dikk bi wala terre bi wala yooyu, lakk ko. Donc ñooñu aussi dañu def lu rëpp manifestation. Acteurs politiques yi dañu war di wax aussi ñi nga xam ne ñooy seen militant wala leen ne manifestation dañ ko war a def, teg ko ci yoon, xam ne lépp ñu bokk ak képp ku ci bokkul waroo ci loru. Maintenant ñi nga xam ne dañ leen di tëj parce que dañu am ay position, dañu am yenn posture politique yi, loolu lu jara dénoncer la, te je crois que war nañ ko dénoncer. Et puis les gens ne se laissent pas faire. Par exemple, bu ñu tëyee journaliste, gis nañ nu journaliste yi di organiser woo, du jug ne du dëgg du yoon. Encore que aussi journaliste yi war nañ am liberté, responsabilité. Être journaliste aussi ne veut pas dire manquer de responsabilité, parce que aussi mënoo nekk journaliste dem ba jël posture politicien ba nga xam ne yow dem créer parti sax moo gën a mën lay gën a féetale que ngay waxu journaliste. Am na ci journaliste yoo xam ne aussi dañuy jéggi seen devoir, nekk ci leneen loo xam ne aussi romb na. Mais ba ci loo ci mën a am rek mooy nguur moom moo war a muñ, moo war a yaatal dënnam ba nga xamante ne ñi mu njaboote yëpp dañuy xaj ci moom, ba nga xam ne du def luy tilimal suñu démocratie. Te tëj ay journalistes, tëj ay manifestant day tilimal démocratie.
Day tilimal démocratie. Foofu nga wax sax fi lay commencer parce que
Mais terewul terewul nag dialogue nekk lu am solo. Maintenant ñi nga xam ne boo wootee dialogue, ñi bëgg a ñëw tant mieux, mais ñi bëggul ñëw dañ leen ko war a nangul. Parce que am nga ko raison bu tax nga bëggul ñëw.
Waaw, parce que kenn ku ne am nga raison bu tax waaw nga bëgg a ñëw wala nga ñàkk a bëgg a ñëw.
Mais c'est-à-dire que dañu war a nangul ñi bëggul ñëw dialogue bi, nangul leen ne am nañu ay raison yu tax bëgguñu ñëw.
Bëgguñu ñëw.
Waaye bëgguma ñëw warul tax nga
Nga ne keneen du dem aussi.
diŋat ki war a dem. Yow mi bëgg a dem am nga tamit droit dem.
Dem, waaw.
Waaye bëgg dem warul tax nga dingat ki nga xam ne bëggul ñëw.
Bëggul ñëw tam.
Ndaxte booy xool opposition bi ñu am Sénégal nekkul opposition bu homogène. Nee na du benn opposition bu nekk benn say. Nekk groupe bu compact.
Waaw, du benn groupe bu compact daal, mais dafa nekk ay.
Voilà. Te opposition bi bokkuñuy intérêt. Tey Khalifa Sall ak Karim Wade bokkuñu intérêt ak Mimi Touré. Bokkuñuy problème. Donc ku ci nekk ak say problème.
Problème mu bopp, waaw.
Problème mu Khalifa Sall du problème mu Mimi Touré. Problème mu Karim Wade du problème mu Mimi Touré, du problème mu Ousmane Sonko.
Ousmane Sonko.
Moo tax bu ñu woote di nga gis ñii ne dañuy dem, ñi duñu dem. Bi ñuy dem dialogue ca bii passé pour organiser local yi en 2020 ne en 2021, biir 2021 ba dugg 2022.
22.
Mais Pastef ñëw na ci dialogue politique bi, Adjuma Sow représenté leen, parce que boobu dañ doon définir les règles du jeu électoral. Mais Pastef était présent, mais pourtant PDS ñëwul. Dialogue politique bi ñu passé ba général Niang dirigé ko, xam nga amoon na pôle majorité, am pôle opposition, am pôle non aligné, am pôle société civile.
Non aligné.
Mais ñi nangu woon dem ca dialogue ba, Pastef fa nga fa woon, Déthié Fall nga fa woon. Déthié Fall moo doon seen porte-parole opposition bi. Adjuma Sow moo doon représentant Pastef sa opposition bi ci dialogue politique boobu. Ci la ñu amee mode d'élection des maires au suffrage universel rek, dindi parrainage bi ci local yi.
Direct.
Boobu PDS dafa ne du ñëw, pourtant dialogue nañ. Bii tamit bu ñu nee dañuy woote dialogue, mais Pastef am na droit ne du ñëw, c'est son droit. Waaye PDS bu nangoo ñëw,
Nañ ko bàyyi mu dem moom tam.
Khalifa Sall nangu ñëw, mais am nañ ci droit, parce que nag loo lu munti am mooy Khalifa Sall ak Karim Wade mënuñu bokk ci élection Sénégal tant que tëjjiwuñu code électoral bi, soppi ci ay poñ.
Ñëw. Ay poñ.
Mu mel ni article L29, L30 à L31 mënuñu bokk bu dul loolu wala ñu am amnistie. Mais ñooñu moo tax gis nga Khalifa Sall, maa ngi seetaan benn interview mi ñu koy wax waa yow amnistie wala changer code électoral bu la gën a mu ne naa bokk rek. Xam nga parce que yemuñu intérêt. Moom Khalifa Sall bu ratee élection yi dootul bokk élection Sénégal, parce que élection léegi dafa am plafond at.
Waaw, yoo xam ne boo si xasee egg, waaw.
Boo amee 70 ans mënatoo bokk ci élection Sénégal.
Élection.
Waaw, Khalifa Sall am na lu mat 65 ans, ba élection yi di ñëw bu bokkul bii pare na ci, dootul bokk benn élection présidentielle. Donc bii mooy dernière chance am Pour mu bokk élection présidentielle.
Pour mu bokk élection présidentielle.
Xëy na bu fekkee Yàlla def na mu yéeg, mu modifier ko xëy na pour mun a def beneen mandat. Bu fekkee yéeg na, mais bu bokkul bi dootul bokk élection. Donc moom bu ñu wootee dialogue am na intérêt dem, parce que mën na espérer ne dinañu changer code bi mu mën a bokk, wala ñu jox ko amnistie ci dialogue bi ñu jox ko.
Mën a bokk wala dara.
Mais ki nga xam ne nangu nañu gracier ko, muy Khalifa Sall, muy Karim, mais grâce moo leen génn kaso, grâce présidentielle. Mais kooku grâce décret la, du dëgg? Waaw, ku nangu décret génne ko kaso may ko liberté, war a mën a nangu loi boole la ci élection, parce que pour ñu bokk loi la ñuy changer, parce que code électoral bi loi la, lu ñuy voter la. Pour modifier article yi ma la wax, il faut que ñu yóbbu code bi Assemblée nationale ñu voté ko fa. Pour def amnistie, il faut que ñu yóbbu def loi yóbbu ko Assemblée nationale.
National.
Waaw, donc ki nga xam ne grâce ko génne kat kaso, kooku bu fekkee ne te loi moo ëpp doole décret, bu fekkee ne nag loi nga xam ne ay nit a koy voté, du président moo koy décider, day proposer mu dem assemblée. Waaw, kooku kay bu fekkee ne am na possibilité loi joxaat ko àq maax yelleefam ba mu mën a bokk ci élection, kooku mënul bañ, mënul bañ.
Mën a bokk ci élection, mënul bañ.
Donc ma wax ne donc bu mu jaaxal kenn que mu am dialogue, mu am ñu bokk, am ñu bañ a bokk.
Dialogue. Ñu bañ a bokk. C'est dans l'ordre naturel des choses.
Musul am dialogue, musul am dialogue ñëpp bokk ndoo.
Non, non.
Bi depuis Sénégal nekk Sénégal, saa yu amee dialogue.
Non, loolu koy sori na sax, parce que loolu ñu ngi wax ci mbiru réew mi, mais ci biir famille rek di nga gis waxtaan yoo xamee ni si ñëpp duñ fa teewandoo.
Waaw, du ñu nangu wala voilà voilà,
Waaw, am na ñoo xamee ne ñuy teew, am ñoo xamee duñu teew, am ñoo xamee ne si même bu ñu teewee ca ndaje ma lañ fay waxtaanee duñ ko nangu.
dëgg la.
Waaw, loolu yëpp am na.
Xam nga dañuy wax consensus wute na unanimité.
Waaw,
Consensus mooy nga am au moins le maximum de nit ñu ñëw d'accord ci dara.
d'accord ci dara, waaw.
Mais unanimité mooy ñëpp, Yàlla sax amu ko.
Ñëpp.
Unanimité Yàlla amu ko, yonent bi amu ko, sallallahu alayhi wa sallam.
Non, Yàlla sax amu ko. Yàlla sax amu ko.
Donc unanimité ci dialogue mënul nekk, te musul am dialogue boo xam ne am na unanimité.
Mënul nekk. Unanimité. Sànq dafa am poñ boo wax bu am solo, mooy nee nga par exemple Khalifa Sall su ko Yàlla mayoon possibilité tey ji mu bokk nekk président, mën na am constitution bi mu am lu mu ci jooyanti ba am beneen mandat wala loolu. Ma bëggoon ñëw ci constitution boobu mu njaay. Man dama gis ci yenn réew yi dafa nekk loo xam ne à la limite dañ koy vénérer, maanaam ay ati at lay am, des décennies et des décennies, voire même des siècles, kenn du ko laal, kenn du ko def dara. Tëgg nañ ko nu mu dëgëre noo xamee ni si peut-être lañ cey soppi wala dara du bare, wala boog pour ñu laal ko day jafe torop. Ñun nag ñu bëgg jël suñu bos def ko comme morceau fobeere, chaque jour fu mu la neexee nga tàllal, fu mu la neexee nga def loolu. Est-ce que vraiment dina dëgëral également li ñu naan démocratie? Parce que li ñuy laal suñu constitution bari na de, liñ ci joyanti bari na, te gis nañ réew yoo xam ne ba ñu tëggee seen bos ak léegi, wax dëgg Yàlla, pour laal ko nekk na lu jafe. Est-ce que loolu gënta fragiliser tey ji suñu démocratie bi?
Waaw, loolu mooy feebaru Afrique. Afrique moom, ku ñëw rek boo yéegee rek def constitution bi morceau fooba rek ay. Mais xoolal président yi ñu am yépp. Senghor bi muy modifier constitution bi def que ne bu fi jógee premier ministre moo koy remplacer, c'était pour préparer Abdou Diouf remplacer ko, n'est-ce pas? Donc loolu mooy li nga xamante ne moo am. Boo xoolee Abdou Diouf bi mu ñëwee moom tamit li mu modifier ci constitution bi, jëlee ko mandat bi nii yéegalaat ko indi ko wàcciwaat ko.
Wàcce waat et cetera.
Ablaye Wade bi mu ñëwee même chose, bëgg fi indi dindi quart bloquant ba nga xam ne deuxième tour sax mën na bañ a mën nga am li mu
Ni saroon.
ministre, waaw, ministre électeur te doo dem deuxième tour. Ak yeneen mu bëggoon fi soppi ko indi ko septennat, indi ko quinquennat, n'est-ce pas? Alors président Macky Sall tam bi mu ñëwee def la même chose, parce que Abdou Diouf, Ablaye bi mu ñëwee 2 at rek mu def constitution bu bees. Moom dafa jël constitution bu sax dindi ko mu set, def constitution bu bees. Ablaye Abdou Diouf constitution, Ablaye Wade constitution bu bees te def. Macky Sall bi mu ñëwee dafa def révision constitution bi. Mais imagine tey même bu Khalifa yéegoon, dina laal constitution bi, parce que su yéegoon Bu bàyyee constitution bi noonu, benn mandat rek lay mën def.
Waaw, mais problème bi du.
Xam nga, dama lay wax loo xam ne sax nit ñi wax wuñ ko, mais dama lay wan ne tey Khalifa Sall bu fekkee am na 65 ans, 2024 mu am 66 ans, mu yéeg, du war a am droit bu fekkee ne plafond bi 70 ans la à un second mandat, nga xam nga.
Waaw.
Mais xam nga ne dina modifier lu constitution bi, et modification boobu muy def ci constitution bi pour wax, xam naa peut-être que plafond bi, âge bi léegi dootul 70 ans, 75 ans la. Te bu ko yóbbee ay député mu voté ko, loolay problème mu Sénégal.
15 ans lay doon. Waaw, mais justement c'est pas parce que c'est pas parce que yàgg nañ ko def rek que nekk na lu baax.
Xam nga, donc c'est un problème. Mais lu baax moo tax dama koy dénoncer, dama la ne Senghor bi muy koy def boobu luñ, mais c'est pas normal.
Waaw, mooy li may wax, dama ne
Dévolution lan la? C'est-à-dire
Non, ku ci nekk à dessein nga ko def, mais dama ne c'est pas parce que ñoom def nañ ko que dafa war a nekk loo xam ne lu baax la wala nekk loo xam ne lu si lu sax la.
Non, dama ne baaxul.
Baaxul, waaw, parce que
Sama position kay mooy du lu yoon. C'est-à-dire que lu ñu war a ñaawlu la, parce que président yi ko def yëpp dañ ko def taillé ko sur mesure par rapport à leur ambition politique.
Politique par rapport à leur guise.
Guise, voilà.
Pratiquement kenn ku si nekk noonu nga ko defee.
C'est ça.
Ñu dikkaat ci encore parce que xam nga constitution bi déjà am na ci loo xam ne si tey jii nar na indiwaat débat, te yaakaaroon naa ne du indiwaat débat, muy une troisième candidature bu ku mën ci doon nag. Ak Wade, Macky Sall bi mu egsee def ni c'était pas clair, nangam ak nangam, am na loo xamee ni si war nañ ko ci def. Ñeneen ñëpp nag peut-être mën naa leen nangul sax seen bés, mais bésu président Macky Sall mooy doon bi nga xam ne si daf may xaw a jaaxal mu njaay, parce que 2011 2012 ak léegi xam nga sorewul. Xale yi amoon 10 ans, 11 ans sax ñi ngi rappelé wu li nga xam ne si daj nañ ko ci Sénégal, ay doomu aadama ñàkk ci seen bakkan ci ñetteelu tentative boobu nga xam ne si Ablaye Wade daf ne woon day nekk candidat, nit ñi di ko ko bañal. Biñ ne dañ ko koy bañal, tey président Macky Sall mii ak ñi mu àndal ñëpp, je me rappelle à l'époque ñoom Thierno Alassane Sall, ñoom Aminata Touré ak ñeneen ak ñeneen, ñëpp dañu génnoon ci mbedd mi pour dénoncer loolu. Moom arrivé au pouvoir mu ne bëgg loolu lépp jeex, moo tax il faut ñu joyantiwaat pour wax ci troisième candidature bi une bonne fois, mu daal di nekk loo xamee ni si lu leer la. Tey jii ñu gis ñoñam ñi ëpp si ñuy agité troisième candidature bi, ñoñam lañu. Ñii ni moom la ñu bëgg mu nekk suñu candidat, ñii ni liggéey bi mu commencé il faut mu yeggale ko, ñii ni nangam ak nangam. Te ñu dégg à l'époque ñooñam naan ku mel ni Mahammed Boun Abdallah Dionne naan amul sax naan ma yeggale jumaa ji wala ma yeggale jàkka ji wala ma def nangam ak nangam. Président Macky Sall moom ci boppam daal ne comme tëj naa ko, verrouillé naa ko, yaakaar naa loolu lépp du amaat. Lan moo tax débat bi nar a persister?
Li tax débat Li tax débat bi war a persister mooy nii oui nii non président Macky Sall.
Ban gis-gis nga ci am?
Xam nga biñ ko laajee dafa ne du ma wax oui, du ma wax non.
Non.
Foofu la débat bi commencé waat. Et puis ñu gis ne ku nekk ci côté bu waxee ne amul droit troisième mandat, ñu dàq la.
Mu dàq la.
Képp ku nekk ci côté booy wax ci booy wax ci ne am na troisième mandat du la dàq.
Sori Kaba en a fait les frais.
Loolu moo tax. Loolu bokk na, voilà, loolu yokk alimenté débat bi.
Xel yi ñaaw léegi. Débat bi. Waaw.
Alors maintenant moo tax artu baax, te je crois que ñu am na ñu ngi koy artu waat ko ne boo bëggee def troisième mandat dina bari jafe-jafe yu muy indi, parce que xam nga ne moom tey bu fi waxee waxu troisième mandat dina nit ñi dinañ génn ne ko déet, du doon acteur politique rek ay génn.
Waaw.
Xam nga am na combat yoo xam ne day concerne juste acteur politique.
Politique yi, mais am na yoo xam ne c'est toute une nation lay, waaw, lay concerné.
Mais am na yoo xam ne c'est toute une nation lay concerné. Xam nga ne tey jii bu fi président Macky Sall waxoon ne dinaa nekk candidat, dëkk bi dootul am dal fii ba élection yi. Parce que fii ba conseil constitutionnel di prononcé wu, dëkk bi du am dal, parce que di ko mën a li ñu nanguloon nangulul Ablaye Wade dinañ ko ko nangul.
Nangul.
Waaw, maintenant jafe-jafe bi ci nekk mooy moom ardoogu ci. Et yoon deful benn clause buy wax ne war na ci ardu, parce que fu mu toll nii ba septembre bu ci arduwul woon jalgatiwul yoon. Mais waaye parce que moment bi ñuy calendrier électoral balaa moment bi ñuy déclarer candidature yi.
Fii ba mois de septembre.
Donc ba fin septembre dugg même novembre, bu ci arduwul y a pas de problème. Parce que du jalgati yoon, waaye du dalal xel yi. Te day indi suspicion, day indi lëj-lëj, moytante, voilà.
Waaw, parce que dina indi moytonte, dina indi lëj lépp daal.
Voilà. Mais donc jafe-jafe, xam nga Ablaye Wade moom bi mu faluwaatee en 2007, 2009 rek Annoncé na ne moom maa waxoon waxet.
Annoncé na la couleur. Waxeet.
Donc du coup 3 ans am yooyu yëpp nga gis ne dëkk bi gis nu meloon. Tàng. Mais mag président Macky Sall moom waxagul. Kenn xamagul fu mu jëm.
Te maa waxoon waxeet bi tam, ça lui a coûté beaucoup de choses.
De choses.
Ablaye Wade, waaw.
Voilà. Donc moo tax c'est différent par rapport ak président Macky. Président Macky, boo xoolee, est-ce que jéemul def li nga xam te moom la Ouattara def? Parce que booy xool Ouattara, président Ouattara, jusqu'au dernier moment kenn xamul woon tam fu mu jëm. Moom da daan dafa kii na désigné na nit ne mooy nekk candidat am jusqu'au dernier moment.
Moment.
Kooku génn àdduna, mun ne candidat la. Donc Ivoiriens yi jotuñu am temps xeex ko.
Xeex ko.
Organiser wu pour xeex ko, parce que c'était à la limite juste. Moo tax est-ce que du loolu la président Macky Sall bëgg inspiré wu, bañ a wax ci affaire troisième mandat wala deuxième, troisième candidature wala ce qu'il appelle ñoom deuxième quinquennat.
Troisième candidature. Le deuxième quinquennat.
Donc doo xam. Mais tax c'est une difficulté parce que yoon waxul ban période war na ci prononcé ba donc de sorte bu ci waxul kenn mënu na jalgati na loi. Mais doon na baax mu gindi Sénégalais yi, wax leen lan mooy position ci mbir mi.
Clarifier débat. Li mu nar ci mbir mi. Waaw, man nag dama yaakaar ne sax, xam nga, gars yi dañ naan gouverner c'est prévoir. Man dama naan c'est également tirer les leçons de ses prédécesseurs, n'est-ce pas? Mën nañu mën a tirer ay leçons ci prédécesseurs. Ndax est-ce que Macky Sall tey position bi mu toll, gis Ablaye Wade, kilifa bu mel ni moom, ni maa waxoon waxeet, mu jural ko li mu ko jural yépp, est-ce que dina prendre le risque? Est-ce que yow xalaat nga ni société civile xalaat ngeen ni dina prendre le risque dem jusqu'au dernier moment mu ne candidat la? Non, man gaw ma ne dina nekk candidat de mu njaay wala.
Xam nga, politicien moom bul ko werdil dara. Politicien daal, le président Macky Sall politicien bu mag la. Xam nga ne moom ku jongante Ablaye Wade mën a daan Ablaye Wade, bul ko werdil dara. Man daal jàpp naa ne kenn xamul lu nekk ci boppam, ndax ñi ko jege sax xamuñu lu nekk ci boppam.
Boppam.
Idrissa Seck daal xëy na xam na lu nekk ci boppam, parce que Idrissa Seck moom defe naa ñoom ñaar am na luñ jot a wax, mais yàlla rek a xam.
Ah waaw, mais
Mais daal président Macky Sall, gëmuma ne nit xamal na ko dara ci fu mu jëm.
Ci fu mu jëm.
Waaw.
Ba ñi entourage am sax xamaluñ ko dara daal, loolu nga foog.
Ah, man de loolu laa jàpp. Te jàpp naa ne daal entre le 11 décembre ba le 26 décembre, foofu la am date limite ba nga xam ne war nañ mën a xam ndax dina bokk, parce que déclaration de candidature yi foofu lay commencer.
Foofu lay commencer.
Waaw, parce que donc bu téye woon làmmañam fii ba le 11 décembre du wax, kenn mën na bañ a xam fu mu jëm.
Kenn mënu ko diingat.
Kenn mënul ko, parce que loi waxul ne daf ci war a wax.
D'accord.
Tu vois, loi waxul fenn fu mu ci war a wax.
Sànq da nga wax baat boo xamee ne daf ma xaw a tiital.
Mhm.
Parce que da nga ne politicien bu ko kenn weddil dara.
Mhm.
Xam nga loolu nag mu njaay dafay doy waar ci suñu réew yi.
Mhm.
Parce que dañ ñu yar, di ñu mooñaale, di ñu moolaale que nit ki dafa war a fonk kàddoom.
Mhm. Mhm.
Ñun mag ñi noonu lañ ñu yare.
Mhm. Mhm.
Diine yi nga xamee ne si moo am Sénégal également, ñépp dañuy bannir wax ba pare weddi wala deltu gannaaw.
Mhm. Mhm.
Lan moo tax léegi politiciens yi bëgg ko fowee?
Xam nga politique dañuy wax, am na benn boroom xam-xam bu mag bu ne les promesses politiques n'engagent que ceux qui y croient.
Maanaam ñi ko gëm.
Ñi ko gëm rek. Ñi promesse gëmuñu ko.
Maanaam ña koy wax sax gëmuñu ko. Ña koy wax seen yoon nekku ci.
Te non, yow xoolal rek. Nit acteur politique yëpp seeni position en général mu ngi dépendre ci ñu ngi ci opposition wala pouvoir. Tey gis nga ne Macky Sall bi mu nekk
Maanaam kon dafa mel ne dafa ñu am stratégie bu ñuy wute.
bu ñu wutee c'est-à-dire
Ak bu ñu yoree ba pare stratégie bu ñuy exercer. Ñaar yi du bokk kon.
du bokk. Tey jii président Macky Sall moo nekk ci nguur gi. Xoolal bi mu nekk ci opposition ni mu doon wax yëpp, boo ko méngalee nga xam ne comme yàlla ak yàlla ñu voilà.
Ak tey. Waa bis bu nekk ñu waaral ko de. Bis bu nekk ñu vaar moom teg.
Waaw, léegi ñi nekk ci opposition bi tamit, xoola bi ñuy jiite ni ñu daan def. Xoola PDS fi nekkoon yàggul, ñu jot a jiite, waaw, ñu jot a jiite.
Waa ñenn ñi ñu jot a jiitu, waa ñu jot a jiite liñ daan def.
Xoola arrêté Ousmane Ngom. Léegi tey ñoom ñu ngi bëgg mu dañ, dañoo ko fi indi, waaw, ñi fi nekkoon yore nguur gi.
Ñi nga nekkoon di xeex arrêté Ousmane Ngom, tey ñoo nekk ci nguur gi. Par exemple, arrêté Ousmane Ngom mooy interdire manifestation biir jëm Sandaga, Ponty.
Sandaga et cetera, waaw, place de l'Indépendance ak li nga xam ne woo wër.
Mais waaw, ñi ko doon xeex nekk ci biti, nekk ci opposition bi, tey ñooy jiite nguur gi.
Tey ñu ngi ko maintenir.
Tey ñu ngi ko téye. Alors suñu justice bi, ñi nekk tey ci nguur gi, bi ñu nekk ci opposition bi dañ doon wax justice bi baaxul, far ba dañu far justice bi nii. Léegi tey ñoo nekk ci nguur gi, ñu ngi ne justice bi amul problème. Tey ñi nekk ci wujj gi, bu ñu yéegee, est-ce que du ñu def la même chose aussi? Politicien ñoo moo doy waar quoi pour man. Moo tax dañu war a xoolaat suñu
Pourtant bu njëkk ba de dañ doon wax ni politique lu noble la, parce que dafa nekkoon l'art de gérer les affaires de la cité. Maanaam dajale li ñépp bokk, saytu ko ba kenn ku nekk gis ci boppam. Pratiquement defe naa pour loolu la.
Mais pour loolu la, mais est-ce que ñoom noonu lañ koy jëfee? Politicien politique léegi dafa nekk utukaay xaalis. Di ki xoole nombre de partis yi li mu bare. Je pense que dëkk bu mel ni Sénégal am 397 partis yoon la.
Près de 400.
Waaw, bi fi Abdou Diouf di jóge, 42 partis fi am. 42 partis la fi Abdou Diouf bàyyi.
Ñun 17 millions de Sénégalais, léegi ñu am 400 et quelques partis, près de 400.
397 partis, dernier lim bi ma jàpp. Waaw. Senghor bi mu fi nekkee, ñetti parti la woon, ñetti courant.
Waaw.
Après mu xaw a tëju tuuti. Senghor, Abdou Diouf ñëw 81 ne jàkk jaañ noonu, ku ne ku mu neex noonu.
Ku mën na nga nodd. Ñu am une quarantaine de partis.
Parti di créé, parti di carré, ñu am 42 parti bi mu fiy jógee. Mais Ablaye bi mu ñëwee, parti Ablaye mu ngi fi bàyyi environ 197 partis. Mais lu ko waral? Parce que ku créé parti, ñu dem ci coalition. Bu njëkk parti moo daan dem ne day dem élection. Léegi coalition bi ñu dugalee coalition.
Non, non, léegi kay parti ñemeetu la dem.
Waaw, léegi nag coalition yi noonu, coalition yi, ku nekk da ngay créer, ku mer rek créer sa parti, ku mer créer sa parti, am moyen de chantage, pression pour ñu ñël la woo la di la jox.
Moyen de pression.
Da nga fàtte bi ñu fiy wax problème waa CAP 21, parti yi nga xam ne dañ daan recevoir chaque mois xaalis.
Xaalis am na parti yu mu tas tey.
Lan moo diviser Ànd Jëf PADS?
Looloo ko divisé. Am na parti yoo xam ne dafay tas.
Ne enveloppe bi leen daan jox, ndekete seddoo bi am problème ba mu yàqu.
Yegg siwuloon ci ñoom.
Loolu moo feeñ. Mais corruption bi am ci parti politique yi dafa jéggi dayo.
Mais am na lu feeñul.
Donc ça veut dire que xaalisu askan wi la ñuy jël di ko séddale parti politique yi, c'est-à-dire chaque weer, chaque weer boo amee parti nga dem rang, ñu jox la enveloppe.
Askan wi toog.
Loolu liggéey la. Ñu bëri ñoo xam ne boo chef de parti boo laajoo ñu liggéey, amuñu xëy, amuñu gont. Ñu bëri tey jii politique buñ koy def, amuñu xëy, amuñu gont, waaye bu ñu rombee dawal oto bu lu dàq sa oto, te amuñu xëy, amuñu gont.
Parti politique rek lañu yor.
Wax ju bëri mën jàpp ne waaw kese.
Dàgg sante.
Mais loolu du avancer réew.
Jëmalewul réew kanam.
Oui, donc problème mu Sénégal loolu la. Dañu war a tëggaat suñu la loi de 81, faire en sorte que du n'importe qui mooy jóg créer parti nu ko neexee, parce que créer parti moo gën a yomb sax créer GIE.
Pourtant heure bu coow li wundee sax am ñëw lu xamee dañ la daan carrément.
Te dialogue bi passé defoon nañ benn proposition pour xoolaat financement des partis politiques yi, xool condition de création des partis politiques yi, pour que parti politique yi bañ a ëpp GIE ci Sénégal.
Politique yi.
Bi sëñ Cheikh daan na wax, bu demee ba sëriñ si ëpp taalibe bi, problème am na.
Waaw.
Mais ni lii muñ koy misaal, mën nañ dem ne parti bu demee ba ëpp quartier yi, parti bu ñu demee ba ëpp région yi, problème am na. 397 partis, tu penses que loolu lu xel mën a nangu la ci Sénégal?
Nangu la ci Sénégal.
Parti yoo xam ne amuñu adresse, amuñu numéro téléphone, boo leen bëggee jox sax convocation, doo xam fa leen di fekk. Donc parti business moo fi am.
Yenn saa yi parti ba daal ka nekk ca bopp ba lay doon ak ñaar wala ñett yu ko wër.
Wala doomam.
Waaw, parce que am na benn waaye bu doon wax naan am na ci parti politique yoo xam ne bu ñu woote woon ci jamono jooju, mu ne du ñu feesal cabine téléphonique.
Mais loolu la.
Te xam nga boobu cabine téléphonique, gis nga yu njëkk yi ni ñu toll woon.
Tollu woon. Non, parti business dañ ko def.
Non, yéeme na, yéeme na.
Donc dañu war a tëggaat suñu démocratie, defaat da nga xamante ne nii du n'importe qui mooy créer parti, wala ñu commencer appliquer la loi très vigoureusement, parce que la loi prévoit que parti bu nekk war nga di déposer bilan ci ministère de l'intérieur. Soo déposé wul bilan, war nañ ko tas. Te fu mu toll nii ci information ñu am ñetti parti rek ko respecté.
Ñett rek.
Ñett. Leneen li mooy parti bi coalition bi ñu bindee ci code bi avec Ablaye Wade, si la parti moom si la dugalee parti et les coalitions de partis qui vont aux élections.
De parti.
Ci la yokk aussi parti di li mu parti di gën a bari rek.
Gën a yokk.
Et tant que assainiruñu ci côté boobu, politique day nekk business, askan bee ci loru, xaalisu askan bi la ñuy entretenir réew mi, kii parti politique yi.
Parti politique yi. Askan wi ñoom tam.
Léegi dafa dem ba dootuñu fal nit ci élection, léegi coalition la ñuy fal, alors que élection présidentielle nit lañu war a fal, nga xam ne dafay présider. Mais léegi coalition la ñuy fal, léegi boo faloo nekk otage, obligé séddale. Pas séddale, xoj la.
Waaw, gars yi wër la, xoj la.
Loolu lañ fi war a dindi. Xam nga boo xool président Macky Sall bi muy falu, ñi nekkoon jongante woon ak Ablaye Wade yëpp la dajale, ñoom Juma Jaxate, ñoom ñëpp, Youssou Ndour, ñi nga xam ne sax peut-être voilà.
Nga séddale poste ministère yi, ku ne nga di ko jox quota. Ñëpp woo leen.
Bi mu paree, il était obligé mu séddale, muy pàccoo. Loolu mooy coalition lañu fal, muy partage gâteau.
Ñu partage gâteau bi.
Amul ku mu ci joxul cër.
Ku ne ñu compal la rek.
Compal la ak loo mënti am, boo amee compétence, boo amul compétence, dès lors que rek yow nekkoon nga candidat, bi mu faloo yow nga bokkoon ci coalition am, jox na la cër.
Ministère, compétence, bokkoon nga.
Xamul du set, du ñu seet ndax yow am nga compétence, am nga mérite wala dara, wala say loxo set na wala setul, am nga intégrité. Mais alors yow sama coalition nga bokkoon, dama lay jox nga yor bi ministère, dama lay jox nga yore bi agence, dama lay def PCA fii, et cetera.
Bi agence, bi direction, et cetera.
Mais loolu moo sonal président Macky Sall. Et président beneen buy ñëw te joxuñu ko ndëgërlaay ba nga xam ne dañ koy wan ne yow la ñu fal, yow mii nit.
Looloo lay sonal tam. Fal.
Parce que élection présidentielle rencontre la war a nekk entre nit ki ak peuple am.
Waaw, peuple.
Mais warul nekk fukki tête yu ñuy gis ñoo xamante ne ñenn ñi day leer na seen loxo setul. Tey tey nga jël ci opposition bi, nga jël ci pouvoir bi, candidat yi boo xoolee seen entourage yi, da nga ciy gis ñu bari ñoo xamante ne dañu yore woon yoreen bu bon ba pare ñu jël leen.
Surtout tout le temps ñoo lay wër ndomb. Ah waaw,
Ñu jël leen ñu àndax bii leader politique wala bii leader politique. Mais ñooñu ñooy ñëwaat def ki ñuy fal otage. Parce que day obligé jox leen ay ndombal tànk. Du seet seen compétence, du seet seen mérite. Tey boo jëlee Sonko, il est entouré ñu ak ñoo xamante ne c'est vrai ñu bees lañ, kenn xamu leen, ñoo xam ne mën nañ am ci ñoom njort bu rafet te seen setuwaay.
njort bu rafet, waaw.
Mais il est entouré également dañoo xamante ne ñu ngi woon ci ñi daan gérer ci Ablaye Wade, ñi daan gérer ci Abdou Diouf. Boo xoolee Sonko ñi ko wër am na loolu. Boo xoolee Khalifa ñi ko wër am na loolu. Ñoo xam ne dañu gérer ba ñu épingle leen ci ni ñuy gérer bu bon, ñu ngi nañuy ñëw après. Xoola Mimi Touré, xam nga mu ngi woon ci majorité. Lu mu yàqul Sonko amul. Léegi mu ngi ànd ak Sonko. Du dëgg. Tey bu ñu continuer ànd présidentielle, Sonko bu faloo dina ko jox ndombal tànk. Sonko lu mu yàqul Mimi Touré amul.
Ah mais c'est pas évident hein.
Ah mais si tamit coalition yi.
Yaakaar nga ko? Ah waaw, d'accord, mais gis nga nag dinaa la wax leen de, mu njaay dina mës a am rupture de, parce que sénégalais yi ñoo leen koy imposer.
Mais parce que duñ ko nangu. C'est-à-dire que nit ki boo ànd ak moom. Mais rupture bi rupture bi lañu waruñu wax dina mës a am, dafa war a am léegi nii ci élection 2024.
Moom laa lay wax, damal ne rupture moom dina ci am, parce que sénégalais yi ñooy ëlbatiku léegi imposer leen ko, parce que nag nañ waxante dëgg.
C'est-à-dire que les Sénégalais sont otages d'un système politique boo xamante ne nii boo moytul ci góota rek la ñuy continuer di wéy. Parce que président bu ñëw nekk otage u entourage am.
Mais nag parmi les
Tey ku la waxoon ne président
entourage, mais parmi les sénégalais gis nga tey xale yu ndaw yi am na ci ñu yeewu ñoo xam ne léegi dootuñu nangu liñ fi daan def ñu di ko def. Te ñu ngi dem taxaw, mooy les primo votants, wuti ji seen carte def yépp daal di taxaw. Gis nga fi mu ne di nga fi mës a gis ñu fal nit ba pare nga taxaw ñu ne la hee ñoo la fal, te bañ lay fal ànd ak ma Sàmba mii wala ànd ak ma Demba mii nga xam ne si ku nekk gisoon na la ñu defoon taxul. Danañ yegg foofu de.
Mais foofu la ñu war a yegg sax justement, parce que les présidents bu ñuy falo rek nekk otage.
Waaw, foofu lañu war a yegg.
Xoola ñi ñuy àndal di nguuru, bu ñuy àndal di bu ñuy soog a gagné, ñu si bëri après dañuy dem ay transhumants ñëw.
Waaw, ñëpp la ñuy dàq, dañ leen di buux.
Transhumants yi ñëw, ñi jóge fële ñëw.
Buux leen.
Boo xoolee tey président Macky Sall ñi ko wër ñu si bëri ñu ngi woon ci nguuru Ablaye Wade, jóge Ablaye Wade ñëw fekk si ko.
Ablaye Wade,
Parfois ñooñu sax ñu si bëri ñu nañ la dugal ci guuta.
ainsi de suite.
Du dëgg. Donc dañu war a fal nit d'abord koo xam ne day am day am ay
Kon daal léegi politique dem nañ ba dafa mbiru parti la boo xamee ne si Mbir mi moom fu tooy rek nit ñi dem dali ji fa.
Mais loolu la ñu war a jëkk dindi fi, transhumance. Mais sax sa yaram day daw sax boo gisee ñuy vaar, xam ne dañu fi wax lu rëy ci transhumance.
Ah waaw.
Jékki-jékki
Am na benn jongama bu si bokk de.
Mais bari na, du jongama
rek. Lu bare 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 loo xam ne après moom, wax dëgg Yàlla, demam dafa bett Sénégalais yëpp.
Mais xanaa moom rek ngeen yëpp, am na ñoo fi xam ne ay premier ministre lañu woon tam wax fi transhumance loo xam ne kenn mënu la wax jékki-jékki nga gis
Kenn mësu ko ni sax ñi koy def ay traître lañ, dañ leen war a fusiller.
Waaw. Donc vraiment war nañu setalaat, assainir ni ñuy defee politique.
Politique.
Boole ci moral.
D'accord.
Moral.
Boole ci moral, Waaw.
tant que boolewuñ ci moral. Sénégal génneeguñ ci guuta.
Parce que loolu laa doon wax depuis le début, loolu laa bëggoon indi. Moo di politique war na am moral, maanaam jamono ji dañu war a dem ba politique nga am loo ciy jomb.
Génneeguñ ci guuta. Moral.
Jomb dafa war a dellusiwaat valeur yi ñu amoon, ay ngor, ay jom, fulla, fayda, ay fit, jomb lenn li, parce que doomu aadama war na am lu mu jomb. Tey jii nga wax lenn, ëllëg ñun la yow de yaa fi waxoon nangam ak nangam, ngay leem-leemi. Xam nga loolu doomu aadama daf ko war a jomb. Tey jii mu Njaay, yéen Forum civil.
Société civile.
Société civile, demoon ngeen, la société civile dans son intégralité, demoon ngeen wuy ji premier ministre yàggul dara, mooy bi ñu évoqué l'affaire des milliards des fonds force Covid 19. Bi ñu ko évoqué, yéen ñëpp da ngeen demoon wuy ji ko. Ngeen am waxtaan wu ngeen waxtaan ba tëral ko. Quelque temps après ñu ne dossier bi dem na ci mbirum yoon et cetera. Boobu léegi kenn déggaatu ci dara. Te ay changement yu bari ñi ngi am. Ñuy dégg lu bari. Fu ngeen ci toll?
Ah, boobu kat mu ngi avancé nag, wax dëgg Yàlla nag. Xam nga dafa am ñaar yoo xam ne dañ ko war a jàpp.
Waaw.
Bi mbir mi amee, dañu def plateforme Suñuy milliards du rees.
Du rees.
Bi ñu defee plateforme bi, def rassemblement bu rëy, wax ne du ñu bàyyi mbir mi mu sedd.
Mu sedd.
Bi ñu defee ne du ñu bàyyi mbir mi du sedd, mobiliser ne wane ne affaire société civile la, ne sax acteur politique bu ñu ñëwee suñu rassemblement duñ leen jox kàddu. Parce que pour ñu bañ a jàpp ne dañ koy politiser. Mais premier ministre wooñu teg ministre des finances ak ministre de la justice. Ñu jël engagement que ne duñ ko bàyyi mu set. Dañ ci tegee 2 semaines, ñu jël dossier bi yóbbu ko ci procureur.
Jébbal ko.
Jébbal ko procureur. Muy lu musul am Sénégal.
Waaw.
Benn bi parquet jëlee dossier bi, jël ko yóbbu ko dikk.
Direction des investigations
criminelles. Loolu musul am. Ba pare def communiqué, parquet def communiqué.
Ñu yóbbu na.
Loolu musul am tam Sénégal.
Waaw.
Wane ne yóbbu na ko.
Waaye boobu léegi ñu ngi ne tekk de.
Déedéet, déedéet, tekku ñu tekk, dama lay expliquer ba ma dégloo.
Ah, acca kon.
Bi ñu jëlee dossier bi yóbbu ko dikk, parquet def communiqué, wane ne non seulement ñooñu ñuy tudd, surtout ñi nga xamante ne dañ leen wax ñu tijji ci information judiciaire. Loolu déjà tijji nañ ko. Le fekk ñu yóbbu ko parquet. Xam nga information judiciaire moom tijji nañ ko. Bu ñu defee enquête yóbbu ko, finalité bi mooy pour mu nekk information judiciaire, jox ko juge d'instruction. Mais déjà le ministre de la justice a saisi le parquet, le parquet a saisi la DIC pour mu def enquête complémentaire. Alors mais démb rek boo xoolee yor-yor, mu ngi lay wan ne le DG de la SCCG promet de rembourser 73 millions 200, yor-yor wu démb ci vendredi. Tu vois, parce que dafa am ñoo xamante ne chambre de discipline financière bu Cour des comptes la ñuy dem di rep, ñu entendre leen, Cour des comptes mi def rapport.
Rapport bi, waaw.
Entendre leen, rembourser loo leen. Loolu du siw, yenn yi mooy am fuite rek, du siw. Mais bari na ñoo xam ne rep dem nañu chambre de discipline financière répondre ci liñ leen interpellé. Peut-être état bi communiqué wu ci parce que du lu ñu war a di communiquer, parce que aussi ñooñu nga xam ne dañ leen tuumal, ay sénégalais lañ aussi yoo xam ne am nañ dignité, même bu fekkee ne def nañu njombe boo xam ne doo doo leen exposé ñenn exposé, may ma terminer rek.
Waaw, mais mu Ndiaye aussi. Waaw.
Léegi.
Non, ci sillage boobu laa nekkoon pour bëgg nga mën a terminer.
Waaw, léegi ñun li ñuy def mooy dem ba korek maa ngi ciy waxtaan ak Alioune Sané, parce que ñoo seq mbir mi ci suñu milliardaire. On a prévu dem, même bu ñoom mënuñu joxe liste bi, ñu dem répondre ak li ñun ñi remboursé
Waaw, mais ñu wax au moins montant bi ñu remboursé.
Voilà, ñu dem, loolu la ñu demandé.
Foofu laa jëmoon.
Dañuy dem ci ñoom. On a prévu de voir le ministre de la justice, Et le ministre des finances. Demande leen ñu jox ñu état bi, ñun ñu jël engagement ne aussi du ñu jël loo xam ne dañuy koy publier. Parce que aussi il faut être responsable.
Publier, waaw, mais même suñu publier wul les noms, war nañu ne.
Maintenant les noms. Léegi maintenant beneen côté bi mooy dikk aussi.
Waaw, suñu milliards yi.
Parce que y a li nga xam ne c'est des sanctions administratives aussi qu'on demande, on n'a pas encore vu, peut-être mu romb raw ñu, mooy ñi nga xam ne aussi dañu yoroon ñu tudd leen, ñu war leen daan, ñu jël maanaam démettre leen de leen fonction te def gisaguñ ko. Donc yooyu yëpp ma ne la xam nga xeex aussi du looy commencer mu sotti tey.
Ah, moom laa la bëggoon wax nag, waaw. Waaw, mais par étape dañuy dem, waaw.
Dañ koy continuer par étape. Moo tax ma ne ñu ngi ci xeex bi. Alioune Sané ñëw na suma bureau semaine passée, ñu waxtaan ci, def le point. Parce que aussi combat yi dafa bëri. Xam nga ñoom moom mu ngi nekk ci F24, ñu nekk ci affaire troisième mandat.
Mandat.
Combat yi bëri.
Ñi nekk mesure, ñi nekk fii, ñi nekk fële.
Mais ñi nekk voilà. Xam nga man aussi maa ngi mesure, maa ngi feneen.
Mais mesure, waaw, société civile bi laal, waaw.
Société xam nga combat yi moo bëri.
Waaw.
Mais l'essentiel mooy bu ñu baisser les bras. Du dëgg.
Waaw.
Mais déjà c'est le pas boobu ñu def ci suñu milliard de rees, je crois que déjà c'est un pas important. Le fait que de dire non, du ñu nangu suñu milliard, parce que rapport Cour des comptes daan am rek ñu ne waaye ñaaw la ko mu jeex.
C'est à saluer. Non, rafetlu nañ ko moom.
Mais pour la première fois bi pas Man daanañu ma gis ci ay marche ak yooyu, mais ci suñuy milliards du wees bokk na ci yi nga xam ne dama ci gën a fës, parce que dama xam li Covid bi yàq, dama xam ñu dee ci Covid bi.
Ñu ngeen topp ko. Wallaay.
Am na ñoo xam ne oxygène moo tax ñu dee.
Ñu dee.
Pendant ce temps ay poignées de personnes di jël suñu alal di ci enrichir, ah saax saaxe, di ci def ay dépenses yoo xam ne di récupérer tant de millions par jour ci un espèce di ko caaxaan caaxaane.
Di ko lekk. Saax saaxee. Par jour.
Mais loolu dama lay wax awa nga déglu ko. Gis nga bu ko président Macky Sall fajul, bépp président bu yéeg ñooñu ñu ngi en sursis. C'est-à-dire que même intérêt nguur gi la mu faj ko, leeral ko, que mu bàyyi ko ba beneen président ñëw fii, parce que rapport boobu dina ko suliwaat, dañ koy suliwaat, duñ ko bàyyi comme ni ñu du rees.
Pour que mu leeral ko, mu faj ko une bonne fois. Nga ñëw. Ngeen di ko agité waat. Waaw, ngeen di ko agité waat, du ngeen ko bàyyi, waaw.
Maanaam mu reesul tey, du rees ëllëg.
Te du rees ëllëg.
C'est-à-dire que même buñ ko ba buñ ci deful lu ci war yépp, dañuy continuer, parce que le rapport est public, le rapport est là, on peut évaluer à tout moment, parce que le rapport c'est rendu public, ñëpp ci am jot.
Xeex bi. Waaw, mais justement foofu laa jëmoon yëpp, waaw.
Donc buñ ci deful li ci war yépp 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 aussi, bu beneen nguur ñëwee dañ koy tegaat sur la table.
D'accord, xam nga le rapport était rendu public ba kenn ku nekk jot si, ku mel ni man, ku mel ni yow, et cetera, même le Sénégalais lambda xam na ko.
Lambda.
Ba moo tax bi ñu wootee mobilisation wu suñu milliard du rees, pratiquement gis nañ fa ñoo xam ne daawuñu sax génn. Daawuñu sax génn. Léegi si comme wax nañ ko ba ñëpp yëg fi nga xamee ne si fi la toll woon, évaluer ba jëwriñ ji nga xam ne moo lañ dénk économie et finance, soofantelu ma ko waxam jooju, mais bi mu génnee daal ni ci 1000 milliards yi ñuy wax yëpp, affaire bi mi ngi concerné lu mat 6 milliards. Xam nga loolu aussi xas sénégalais yi la, saagala leen, parce que alal ju toll noonu, 6 milliards, lan la mën a faj ci Sénégal? Lim ci mën a faj dafa bari, parce que dañu nekk réew moo xam ne suñu koom-koom bariwul. Mais nag gis nga noonu ñu ko siiwale woon, tudd ay nit ba ñëpp a nekk si. Tey jii on aurait aimé yéen waa société civile, su fekkee ne ñi nga xamee ne si dem nañu waxtaan, négocier ba rembourser aussi, bugguñu wax seen tur parce que dañ ne borom njaboot lañu, nañu ne nangam ak nangam fay nañ ko, maanaam fay nañ tant de millions wala fay nañ tant de milliards ci xaalis bi ñu jël, parce que loolu tam il va de votre crédibilité. Suñuy milliards du rees, wax nañ ko, remboursement yi fan la toll. Même bu ñu cité wul ay nom, nañu wax au moins taux de remboursement bi pour rassurer les Sénégalais, parce que ñëpp a yëgoon ne jël nañ suñu xaalis, saax-saaxee nañ ko jamono joo xam ne ñu ngi tëj nit ñi ci biir kër yi, kenn génnul, kenn mënul liggéey, kenn mënul def dara, ay famille disloqué wu ci, ay sëy tas ci, njaboot gu bëri tasaaroo ci. Xam nga loolu dafa metti. Il faut kon ngeen rassurer Sénégalais yi, wax leen fan lañ ci toll, parce que ñu bare tey jii ci situation bi ma nekk ci la ñu nekk, maanaam xamuñu ci lan la. Kii nee na ay minutes yu tuuti ñoo ma des. Ñu dikk ci rapportu Reporters sans frontières bu bees bi nga xam ne moo génn.
Waaw, balaa ngay toll foofu kay bàyyi ma tontu toll ci la.
Waaw, tontul gaaw.
Dama lay wax que ne le combat continue.
Continue.
En démocratie ay conquête itérative la. Doo amandoo lépp ci benn fan.
Fan.
Ay xeex la boo xam ne ça peut être de longue haleine. Mais li am solo mooy ñun comme niñ ne du rees.
Ça veut dire que du rees.
Du rees, waaw.
Xam nga le mot du rees. Ça veut dire que on l'oublie jamais.
Dafa rëy. Jamais.
Parce que mot du rees, c'est pas ne jëluñu jëkk génn ko n'importe quand.
N'importe waaw.
Ça veut dire que du lu ñuy fàtte. Ça veut dire que suñuy milliards yooyu duñ ko fàtte tey, duñ ko fàtte suba, duñ ko fàtte ginnaaw ëllëg, doo geex.
Du rees mukk. Suba ku ko lekk doo géex.
Ça veut dire que déjà acte yi ñu ci def yëpp, comme je t'ai dit, man maa ngi déggante ak Alioune Sané parce que bari na ci bëri yoo xam ne ñu ngi koy nas. Mais moment yi passé mu woon ci affaire M24, F24.
F24.
Instant yi mu ngi préparer marche yi ñuy def ñoom le 12 mai.
Waaw, le 12 mai.
Bon, bien que man bokkuma F24 et j'ai donné mes raisons, je crois que les Sénégalais me comprennent.
F24.
Donc dañu ci continuer dem. Donc on va demander qu'on nous fasse le point.
Bon, la situation, waaw.
On va communiquer sur la situation.
La situation. D'accord.
Même si on ne donnera pas de nom, mais on va dire voilà la situation pour que mu leer.
Non. Waaw.
Bu ñu amul, voilà, nangam jot dugal lii ba pare, sanction yi am na ci.
Nangam la woon, jot nañ cee dugal lii.
Bu ñu amul lépp tamit, comme nee nañ du rees, dañuy continuer même ba après de février 2024.
Du rees. D'accord.
Alors pour F24, je disais que li tax bokkuma ci mooy jàpp naa ne dafa war a am démarcation entre opposition ak société civile, ndaxte bu amee problème mu mën a am ci diggante acteurs politiques yi kuy mën a def yombal.
Société civile. D'accord. Kooku moom nañ la ko.
Mais terewul ñi nga xam ne ñoo fa nekk, jàpp naa ne aussi ku ci nekk ak sa rôle. Société civile yi def taaram mooy dafa am diversité, mais diversité boobu mooy def richesse am, mais diversité dans la complémentarité.
Complémentarité, d'accord.
Waaw.
Ñu bëgg ñëw rek ci rapport, dernier rapport u Reporters sans frontières. Réewum Sénégal dégringolé carrément, wàcc jóge fi mu nekkoon, perdre 30 poñ ak lu topp. Noo ko gisee?
Mais loo xam ne bettul kenn la, parce que Sénégal 3 at yi ñu génn, gis nañ ne li ñuy jàpp ci ay li ñuy téye ay nit ci affaire ci ay journalistes déjà, ak li nga xamante ne ni am nay organe de presse yoo xam ne CNRA buñ ne Njoxoro Njaay ñax ñett mu tëj. Mais loolu yëpp bu il fallait s'y attendre, parce que CNRA moom defe naa dafa gaaw ci couper signal benn, c'est trop ni muy couper signal yi.
Il fallait s'y attendre.
Ensuite journalistes yi aussi, li ñu siy jàpp ci fa at yi ñu génn di tëj bëri na lool. Et donc loolu bu amee, forcément dina am impact ci rapport bi. Mais aussi, encore une fois, je dis, journalistes yi aussi ay citoyens lañ, war nañ def preuve de responsabilité, parce que nekk journaliste aussi taxul lu la neex wax, nekk journaliste aussi taxul.
Stabilité.
Mais ñaata journaliste ñoo yàq vie wu jàmbur aussi pour affaire ay mœurs, affaire vie privée? Da ngay jékki-jékki ñu titre la loo xamante ne ni yow defoo waxoo te non. Aussi journaliste yi, je crois que aussi correct war na mën a gën a am efficacité ba nga xamante ne aussi exercer ce métier de journaliste dafa war a ànd ak benn devoir de responsabilité, ba nga xam ne tamit parfois duñ la diffamer facilement, yàq sa àdduna, n'est-ce pas?
Stabilité.
Parfois aussi journaliste bu demee ba war a mën a am yenn position politique yi, mu génne defi politique aussi, dindi muraayu journaliste am.
Mu génn dem defi ji politique am. D'accord.
Parce que aussi ni mu amee, da ngay xool léegi titre journaux yi, am na ay journaux yoo xam ne c'est des journaux alimentaires de, nañu waxante dëgg rek de. Ah non, dama lay wax dëgg aussi, parce que aussi autocritique dafa baax ci métier yi.
Yaa ngi tooñ de.
Ni mu amee ci société civile ñoo xam ne aussi doo comprendre yenn position yi jël, noonu la amee ci journalistes yi aussi yenn organe de presse yoo xam ne booy lire revue de presse boo gis nga léegi xam nga di
Jël. D'accord, mais comme ni nga ko waxee sànq aussi, comme ni nga ko waxee aussi, lépp lépp gaawul, mais commencé nañu déjà, gis nga avec la carte nationale de la presse ñu ngi commencé.
waaw, avec carte nationale, lu tax ngeen def ko? Am ngeen lu leen den oowee rakkaay, yéen a ko daan wax de, c'est la rakkaay entre guillemets.
Waaw. Ño non, moo taxit ñoo ngi assainir.
Voilà, moo tax il faut assainir tous les milieux.
Waaw, ni ñëpp di def la ñuy def.
Mais Awa, booy lire 27 quotidiens yi def ci revue de presse, da ngay xool ay quotidiens xam ne ñii ay quotidiens alimentaires lañ.
Waaw.
Dañuy jël koo xam ne dañ toujours moom la ñuy defal unam toujours, da ngay moo fay génne, moo fa lu mu fa neex la fay wax.
Moom rek moo fay génn. Waaw.
Non, quand même, c'est-à-dire que seen milieu bi aussi war ngeen ko xoolaat.
Ah, mais ñëppay raxas, ñun tam danañ raxas.
Waaw, raxas leen nag seen milieu bi aussi, parce que vous êtes non, xam
Ah waaw, société civile mi ngi raxas, ñeneen a ngi raxas, mais ñun tam aussi ñu raxas parce que dañu bokk ci vitrine démocratie.
nga médias yi dañu voilà, médias yi dañu jouer, surtout yéen fii nii Sud.
Dañu bokk ci vitrine démocratie.
Ah non, Sud moom, Sud si ak Walf, non, ñoo fi tijji ba ñeneen ñi xaj ci ñeme.
Waaw. Ñeneen ñi ñeme.
Donc war ngeen bokk ci ñiy pousser ñu raxas milieu bi, parce que milieu bi Bari na ñu leen infiltré ñoo xam ne vraiment ni ñuy doxalee journalisme doy na waar.
D'accord.
Boo gisee ku mel ni Mame Less Camara, n'est-ce pas?
Xel yëpp nekk ci moom.
Ah non.
Yëpp di ko ñaanal.
Ak fi mu jaar, trajectoire am. Da ngay xam ne ñii ay kii Touré, nu mu tuddati? Babacar Touré. Non, ñooñu vraiment Vraiment, yàlla na yàlla xaar àjjana waaye.
Xare leen àjjana. Allahumma amiin.
Ba léegi nag am na ci yéen ay journalistes yoo xam ne vraiment boo leen tuddee am fierté bu bëri. Mais am na ci ñoo xam ne aussi lépp la ñuy def moom des journalisme.
Macha Allah. D'accord, dinaa la ko nangul. Jërëjëf Moundiaye Cissé, njiitu ONG 3D, moo nekkoon tey suñu gan ci émission jano bi. Mbokk yi, jaageen jëf ci déglu bi, jaageen jëf ci kóllëre ngeen fas ak Sud FM seen rajo. Ñuy sant Alioune Badara Socé mi féete woon ci wàllu xarale gi. Jox leen dig daje ci beneen numéro, incha Allah, ak beneen invité.
Jërëjëf.